Naa loolu depuis semaine bu dee passé ñu ngi ci doon wax, mais affaire mujjul fi, dañoo foog ni sax dañ ko stand by, dañ ko pause, mais day mel ni ñu ngi koy doog a wax. Alors tey jii le chroniqueur Abdoulaye Cissé, ñu gën koo xam ci Saa Wolof, waaw, wax nañu ko déglu tey di ci alxames ji ci brigade de recherche bu Faidherbe. Li ko waral mooy ab convocation boo xamante ni si mercredi lañ ko jébbaloon. Moom dañoo dégg ni dafa doon accusé, dañ ko accusé ni moom dafa jël ay saaga wala ay kàddu yu teggi ni, maanaam xotti war ma kenn ko nga xamante benn kilifa diine la di docteur Pape Makhtar Kébé, bokk ci confrérie Tidiane. Parce que après l'affaire Ngoné Sall, daanaka 2 fan la te xuma ñett, Saa Wolof def benn sortie ci wàllu, yaakaar naa vidéo boobu ñëpp gis nañ ko ci benn télévision bu mu ko doon defee wala benn site web bu mu ko doon defee. Alors doyen, mu mel ni mbir yi daal daanaka commencé naa ñëwaat, genre débat yi commencé nañu ko gisaat mu judduwaat ci l'opinion publique. Voilà, muy noonu ci ay kàddu yi mu doon teg ko ci. Te Saa Wolof bu ñu gisee daanaka vidéo bi mu teg, day mel ni moom daal dafa loolu daf ko programme, parce que benn vidéo bi la ñëw diffusé ko, wax ci lu ko neex. Lii naka lañ mën a def justement ba mu wàññeeku ci réew mi? En plus tamit yaakaar naa yenn sites yi am nañ ci part de responsabilité, parce que waruñu seetaan nit mu yëkkati yenn kàddu yi teggi newul di ko teg ci ay kilifa di wala sax waru ko sax teg ci morom, waxuma laa dégg ci koo xamante ni si kilifa diina la.
Ok, ah, gis nga, kàddu yu tegganikuwul kenn waru ko yëkkati sax di ko teg ci bàyyi ma, waxuma laa nit doomu aadama, rawatina kilifa diine. Wante gis nga, am réew buñ ko dee yor ci fayantoo, réew ma du dem. Te dafa mel ni régime bii fi nekk dañuy fayantoo, ca fayantoo mënul yóbbu Sénégal, comme que Sénégal gaal la, fayantoo ci biir géej gi da koy diigal rek, day diigal gaal gi, te gaal gi bu diigee ñun ñëppay diig, comme ni ko maam Abdou waxam. Kon Pastef warul gouverner rek xool lu ko arrangé ni moom rek moo ne ci gaal gi. Déedéet, Sénégalais yépp a ne ci gaal gi. Kon moom mbuus gi mu am ci biir, bu mu sama mbuus gi rek lay gérer, na gérer mbuus gi yëpp, parce que c'est président Diomaye Diakhar Faye qui est le président de tous les Sénégalais. Kon lu ñëw na ko Sénégalais yëpp yam. Kilifa diine yi nag, war nañ leen a bàyyi wala état jël ay responsabilités am, parce que kilifa diine du moroom, wax ju teggiwul du moroom. Saa Wolof lu mu préparé la, lu mu togg lu yàgg la ba keroog bi mu ko yàkkee. Mais li ngay wax ci sit yi rek, vraiment man am na yoo xam si su ma toogee fii di ko wax rek warul jàll, parce que nit ki aussi yéen ay journaliste ngeen, ay journaliste ngeen, mais aussi am na lu ngeen xam ci nit. Man xaw ma néew ma kii day soppeeku, mais damay xam, mais invité yi ngeen invité tey, mun nga invité ngaan ba xool physiquement ni mu mel, ëllëg nga invité waat ko nga xool ni changé na. Waxuma ni kenn day drogué wu de, mais war ngeen di tester nit ñi ci plateau yi bala ñoo wax ba xam kii lan la indaale tey.
Test dopage ah.
Voilà, lu jaadu la, parce que wax tey saaga ba neex la, ëllëg nga ni damaa dofoon, damaa dofoon, wala teyuma ko woon, wala maa ngi jéggalu, yomb na. Dañu wax ni néew ma saa Wolof day màndi, néew ma kenn day màndi. J'insiste, gis nga màndikat lu mu la def dumaal, lu mu la def moo ko tey dumaal. Gis nga dof lu mu la def dumaal moo ko tey. Gis nga tey màndikat bu ma bëggoon saaga wala mu bëgg ma agressé, bi muy nekk sain et sauf la naan: "Attends, monsieur Badal, dinaa ko préparer. Dégg naa am na émission tey Dakar, maa ngi koy xaar ngay mege." Day dem naa ni ba màndi taxaw xaar ma, su ma ñëwee mu def ma la may def ko. Il a préparé, moo ko tey. Nga may ma tuuti rek ma dugg ci benn xise bu gàtt bu ma ko Cheikh mayee. Dafa am genn kilifa, benn ku ñu daa wérul nekk ci kër, un malade mental lañ ko tuddee. Mais xale bu jigéen nekk na ci kër gi, mais nom na xale bu jigéen bi, bëgg na koo tëddee moom dof bi de. Mais à chaque fois dañuy ànd ñëpp dem tool. Yaayu xale bu jigéen bi xam na ni dof bi bëgg naa tëddee xale bu jigéen bi, mais buy dem tool da koy yóbbaale. Dof bi aussi day ànd ak ñu dem tool. Xale bu jigéen bi am na benn siwo boo xam moom la yóbboo ndox. Bu taxee ndox def ci tool yi, xam nga Pari Ndiaye bu ñu dem tool dañuy yóbbaale ndoxu tool. Léegi siwo bi mu def ci ndox mi, jël kopp bi def ci. Yaay ji ni ko: "Gis nga sama pot bii, soo ko bàyyee ca tool ya, soo ñëwee di nga ko jëliwaat." Dof bi dégg loolu. Léegi xale bu jigéen dem yóbbu ndox, ñu bay di bay di bay ba midi, dof bi jaar ci ginnaaw jël pot bi denc ko.
Ubaat siwo bi nag. Léegi ñu wàcc rek, takk charrette yi, daal di yéeg. Xale bu jigéen bi jël siwo bi. Dof bi, au lieu que mu ñëw, mu làqatu ji. Ñibbi siwul de, dafa làqatu ji, yéeg ci garab bi. Léegi ñu dem, ya ji dikki ni ko: "Ana po ba?" Mun ko: "Ma nga tool." Mu ko: "Dellu, demoon jëli ko." Mu seen ko muy ñëw, mu daal di préparé ndekk mu ñëw rek, mu wàcc, daal di koy def la mu koy def. Léegi nag am na bàyyi xale bu fa nekkoon, ñu ni nañ ko atte, ñi ni dafa dof, ñi ni dafa réew, ñi ni non non, ab dof kenn du ko topp dara. Ñu ni kon kenn du ko topp dara, nañ ko bàyyi, dof la. Dégg nga, gudd na tuuti rek. Léegi fekk na booba Cheikhul Khadim, sëñ Touba, ñu nettali ko ko ni mu demee, mu ni leen na xaali bi wootewaat, ñu attewaat, ndax kooku doful, doful. Léegi ñu ñëw wax ko bàyyi xaali, waxuma bàyyi xaali bu mag bi ki atte rek, muy atte xaali la. Ñu wax ko, mu ni: "Ah, xale bii dina wedd samay wax, man may buur atte li may atte, xale bu ndaw bi di wedd samay wax, nañ ma ko wool." Sëñ bi ni leen: "Dinaa ñëw, mais bala maa ñëw na kilifa yëpp daje foofa." Léegi ñëpp toog, sëñ Tuubaa moo mujjee ñëw. Bi mu leen jubee à 30 mètres, am góor gu ni: "Ah, ma nga nee ñëw de, wante bu ñëwee lu mu wax kenn du ko dindi." Gis nga, bi mu ñëwee, lu mu njëkk a wax: "Man de, lu may wax lu ne ci Alxuraan ak sunna laa koy teg." Tontu na góor gi defee déggul wax ba. Ñu expliqué na mu defee, mu ni leen: "Kii doful, nañ ko àtte àtte nit, nañ ko àtte àtte nit, doful, parce que lii il a bien préparé." Kon aji, émission yi ak plateau yi ñu ciy toog, nañ leen di tester. Lu ci waay wax yaa ko tey, bu fekkee mandiwuloo, bu mandee tam moo ko tey, parce que il a préparé. Kon taxaw di saaga ci micro ak taxaw wax lu dul noonu, loolu rek moo ko fiy jëlee, loolu moo ko fiy jëlee de. Mais bu ñu naan lii kañ la fiy jógee, kañ la fiy jógee, kañ la fiy jógee, bu kenn defee, bu ëllëgee mu baal ñu jégalu, keneen defaat, non non non, ku faute nañ la sanctionné suivant faute ba nga def nu mu toll. Loolu moo ko fi mën a jëlee. Mais maslaa bi dafa ëpp ak raay raayal bi. Ca maslaa bu dee maasale yoon nag, ma ngi suruxal réew. Nañu déjà Sénégal 95% ay musulman lañu, kon nañu taxaw ci yoonu dëgg. Te ku dul musulman tam am nga diine. Nañu doxal dëgg ca bàyyi làq-làqal bi, bàyyi parparloo bi. Loolu laa gëm te man loolu aussi, man loolu laa ci, loolu rek moo fi mën a jëlee caaxaan yi ak tappale yi. Caaxaan ak tappale moom yàgg na fi yàgg yoo xam si, comme ni ko président Damel Meïssa Fall wax, rëq ndigg rek moo koy faj. Nañu rëq ndigg. Mais bu fekkee ku def tojaat ñu ëllëgee ñu bàyyi la nga dem ci mbedd mi, ñun loolu moo ñuy bëgg a énervé boo. Man dama dem gendarmerie aji wane les faits, miir bi ni ñu ko daggee, ñu dagg miir bi daaneel, dinaa ko wax kii léegi, dagg miir bi, taayee ko, daaneel, dugg génn xar yi. Ma photo ko, dem jox ko commandant. Commandant ni ma: "Waaw, lii lépp bi ñu ko def yéen a ngi nelaw." Dégg nga de, il m'a di ma reew, lii lépp bi ñu ko def nii ngi nelaw. Man ko: "Bien sûr, parce que ñun dañoo jël suñuy impôt, jël suñuy taxe, fay leen, jox leen suñuy oto ak suñuy carburant, ci guddi yéen da ngeen di tëdd nelaw rek, ñu itam kon dañuy nelaw ñu itam." Kon nañuy bàyyi tappaleeg caaxaane ja liggéey réew mi. C'est ça aji, mooy l'essentiel. Léegi par rapport li may mujjee foofu ci dette cachée bi mooy, mais dette cachée am na rapport yu gën a garaaw fopp yu fi ne, nañ ko génnee. Man gis naa fii benn waay envoyé ma fii benn message, ah, mu ni ma: "Nous voulons la publication du rapport de Mozart. Le président refuse de le publier." Pourtant rapport boobu ay milliards la aussi ak leneen ak leneen.
Bien sûr.
Lan moo tax rek ñoom ñu xool dette cachée? Que le président de la République, nommé par les Sénégalais, élu par les Sénégalais, prend ses responsabilités. C'est le président Diomaye Faye qui est notre président de la République, mais c'est pas Ousmane Sonko.
Tout à fait.
Le président doit donner des ordres, mais c'est pas le premier qui donne des ordres.
Bien sûr.
Le président doit proposer, mais c'est pas le premier qui propose au président.
D'accord.
Dañ seetaat réew mi.
Merci doyen. Alors sur le cas de Saa Wolof, amoo ci leen loo ci mën a dolli?
Saa Wolof, saaga yi mu saaga, pour ñu ko kañ lañ ko convoqué?
Tey la actuellement nii kay, normalement war nañ ko mën a déglu ci tax tey lañ koy déglu ci.
Waaw, léegi ah nañu déglu ba xam njëggal dina amam déet.
brigade bu Jéggal kay, ah, Ngoné Sall.
Ba xam njëggal dina amati wala déet.
Ah ouais.
Bu njëggal amee nag, ñu soog am lu ñu ciy wax.
Bien sûr.
Bu njëggal amul nag, ah, ñu xool comme que justice la tey la, du ñu jiitu justice parce que ñu nekkuñ ci métier bi.
D'accord.
C'est ça.
C'est normal. Alors Cheikh, le cas de Saa Wolof, yaakaar naa amoon sa plainte bu gars yi dugaloon na, mais de pour man sax yaakaar naa ne dañ ko.